Fi mu toll nii, laaj bu njëkk bi moom, defe naa ne ku nekk ci askan wi jamono ji di nga xam mooy tolluwaay réew mi fi mu toll nii. Démb am lu xew ci Sénégal loo xam te ne ni pour la première fois dans l'histoire du pays ñu naroon a dund lu xawoon a doy waar. Jàngat gi lan la sa côté?
Ah, wax nga ko, ah, fii réew mi tollu tey ji jaaxal na ñëpp. Te vraiment kenn xaaru ko woon. Kenn xaaru ko woon ndax ali kalaj gi mooy troisième mandat, foogoon nañ ne xeex nañ ko ba pare. Kenn xaaru ko woon parce que ki jiite réew mi tey jii am na lum ñu waxoon ci no ci doxalinam ak lum ñu junjoon ci jikkoom. Ñu gis ne que tey jii wute na torop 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 ak lañ waxante woon. Ñu gis ne tey jii ci li ñu gën a seetlu, soxor dafa dugg ci politique. Xeex dafa mës a bokk ci politique. Xeex ba pare, lu bari luy nit ñi di ñaaw di wax ne dañ koy ñaawlu, fekk ne loolu mooy politique bu baax, mooy bu ñu toogee ci plateau bi, bokkuñu idée, ñu waxante, ñu gis ne que kii bokkul ak kii, bu ñu génnee ñu nuyoo dem. Noonu lañ daan defee politique. Léeg-léeg ma dégg ñu koy wax naan waaw, ay yëfu fumiste la. Je dis non, man gisuma kenn ci ëttu politique bi koo xam ne mënuma ko jox loxo wala su ma ko fekkee fenn duma ko témoignal ne xàmmee naa la. Parce que gëm naa ne borom kër la, gëm naa ne que li may soxla yëpp ci nekk nit, humanité, moom tamit loolu la war a soxla, mais ni ñu gisee humanité du benn. Donc bu ñu féewaloo fii, dañuy mën a ànd fee. Léegi tamit ñu gis tamit ci ay méthodes yoo xam ne wax dëgg Yàlla dafa indi njàqare mais jaaxle ci biir Sénégal. Bu ñu demee ba nga mën a téye nit, tëj ko këram te justice jëlul décision. Buñ demee ba nit mën a feebar, nga ne ko ambulance du fi yegsi te yow doo génn faju ji. Bu ñu demee bañ naan au-delà de li ñu jot a xam ci répression lacrymogène ak yu demee noonu, ñi ngi sax indi ci dëkk bi ay gaz yoo xam ne kenn xamu ko. Ñii naan day metti biir, ñii naan ñi ko jot naan ci saa si day mel ne ku la gumbaloo pendant un certain temps, ensuite mu indil la ay nausées ak ay biir yu metti, parce que lacrymogène moom day jam sa bët, muy jooy, jam sa bakkan. Donc ay yeneen yeneen pexe dugg na ci xeex opposant. Ñuy dem bañ naan ndax lii mënul yóbbu bakkan. Mais ban Sénégal lañu Macky Sall tabaxal tey ci 2023?
Justement.
Te Yàlla xam na ne bu fi jógee dina am ci lu bon loolu ñu fi indi, dina am lu ci des. Dina am lu ci des.
Dina des ay Séquelles fii.
Toujours noonu la. Président bu jaar dina am lu bon, te ñëpp a ngi jooy ne Sénégal jikko yi ak yu demee noonu, bés bu ne nga dégg ko, dañu war a defaraat jikko yi, dañu war a defaraat kii yi.
Justement, ci jikko yi sax moo tax démb dañu am lu ñu ci jàngat bu ndaw lu ñu def, mooy dañu seetlu moo xam côté yëpp, ah, ñu gis nervosité bi di tourner, dem bay tourner à l'agressivité. Bu ñu demee ba réew toll foofu, naka lañ war a def?
Mais man dama ragal ne que bien que ku optimiste laa daal, ku rafet njort laa ci lépp, ragal naa ne yu bari gouvernement ni Macky Sall doxalee nguur gi yàq na ko.
Njort.
Suñu gisee par exemple ñu mel ne autorité religieuse yi, ngay dégg fu nekk naan dañ leen di wax lu ñaaw. Man du foofu, dama koy teg fële. Bu autorité religieuse ñëwee fekk dëkk bi jaxasoo comme mars 2021, mu ñëw ne nit ñi toog leen, jox leen ma, jox leen ñu, ñun dinañ ko faj. Ñu toog gisuñu dara, ñu toog dégguñu dara. Mu am ñoo xam ne nee nañ dañu jug pour defar dëkk bi. Suñu amee lu ñuy wax opposition, ñu yore conférence, ñu jël conférence de presse, yàq leen lu mel ne xeme. Te nee nañ bu ñuy wax ak pouvoir dañ leen di ormal, wax leen ci suuf. Ñun bu ñu gisee ci mbedd mi mooy police mi ngi gën a am ay jumtuwaay, gendarmerie di gën a am ay jumtuwaay.
Xale yi, ku bind ñu tëj, ku ree ñu tëj, ku filmer ñu tëj, ba bu manifestation lu mu ñàkk-ñàkk xorom jug rek dem defi ji accueillir benn leader ci gox-goxaan yi, ñu topp ci ba jël ay garde de corps di leen attaquer ci loo xam ne kenn yëgu ko woon. Mënoon nañ dugg foofu ba génn, kenn du ko yëg.
Kenn du ko yëg.
Ñu topp leen ba mu am ay xeex ba ñuy jël ay garde de corps di leen di def ay 3 mois, 2 mois. Ñu toog ba nga xam ne ñoo xam ne bokkuñu dara ak wax ji, xuloo bi, ñu war a def conférence de presse, ñu ne siège bii kenn du fi dugg tey, te ñu bokk ci siège bi bokkuñu ci wax ji, defuñu dara. C'est-à-dire yëfu maa tey, yëfu def lu ma neex, yëfu jaay doole dafay yegg foo xam ne kenn xamul tey jii kan moo ko mën a arrêté, parce que ñiw ko war a arrêté seen dafa feeñ ne que ñoom tëddeewuñu njaaxaanaay.
Justement, ci arrêté boobu noonu, xam nga yow wax nga ko léegi nii, da nga jàpp ne désordre bi li ko indi lépp mooy l'éventuelle candidature du président Macky Sall, troisième candidature du président Macky Sall. Est-ce que mën nañu foofu déduire ne bu joxe woon une réponse ci li Sénégalais yi di xaar, mooy dinaa bokk am duma bokk, ndax am yaakaaroon ne dal bi foofu lay ñëwee?
Man ci sama xalaatu bopp ak li ma jàngat, mën naa jum, wante du ko def.
Amoo ci yaakaar?
Awma ci benn yoon yaakaar. Ñu baal ma, bëgguma tooñ kenn, wante grandeur laa gisul foofu ak homme d'état, parce que li fi xewoon mars rek 2021 waroon na tax ñëpp ni che Sénégal xaw na basculer.
Allez-y, allez-y.
Ci lan? Ci affaire procès boo xam ne ba ñu yeggee ba ci biir, lu ne gis nañ ko ci, lu ne dégg nañ ko ci. Nga ñëwati indeeti beneen procès boo xam ne moo gën a ñàkkati xorom, moo gën a ñàkkati suux, xaw ma nu ma koy waxee.
Diffamation.
Waaw, waxuma la sax diffamation, mais ci loo xam ne borom ci boppam ba yëf bi amee dafa démissionné. Am ñu ci bind téere boo xam ne fii ba abadan téere bi day des. Am ñu ci tuumalante ne diw moo ko santaane, diw moo ko santaane, ñëpp di ko seetaan ci télévision bi. Ñu toog tey jii ne yow biñ ko jëkkee wax dañ ne da nga juum ci ban kan moo def audit bi. Xam nga kooku ne kon ngeen baal ma, du bi Organe, beneen organe la.
bële la. Beneen organe bi la.
Nga yegg siwaat ba ci foofu daal de ne quand même rapport bi ñëpp di wax kenn signé wu ko, dañ ciy def diffamation. Ñu ne ba léegi sax xëy na peut-être mënoon na am ci diggante ñaari nit, ñu seet avocat yi taxaw, ñu jëli ay vidéo, ñu seet, mais ñu ne kii moom dañuy préparer pour du nekk candidat aux élections présidentielles. Xam nga loolu mooy wax ji. Loolu mooy wax ji, parce que bu doon ñaari nit rek, kenn du tëj Dakar, kenn du génne lii yëpp ba tey jii ci gendarmerie, kenn du yàq lii yëpp, kenn du toj lii yëpp, kenn du arrêté seen liggéey, bu doon ñaari nit kese ah.
Kon su ma comprendre
Donc tey jii man li ma gis mooy dama gis koo xam ne kenn mënu ko arrêté lu dul dëkk bi yegg foo xam ne ñun ñëpp dinañ ko rëccu. Dégluwul sëriñ, faalewul société civile, opposition ca njëlbeen ba la ko junj: yéen ñëpp danaa leen raatale, kenn dootu fi des. Moom la wone tey.
Mais moo tax ma ne sur les conséquences économiques, est-ce que tamit yaakaaruñ ne le Sénégal fi mu toll nii dafa nekk di basculer dans le chaos, suñ ci jëmul, suñ ci gaawul jël ay mesures?
Mais ku ci nekk ak sa bilan. Ah, moi je dis que kenn du wax ne temps wu Senghor lii la bi, lii mooy bilan opposant, opposition, temps wu Abdou Diouf lii mooy bilan opposition. Li fi xew tey jii, bilan wu Macky Sall mooy président, wala Sonko mooy président, ñu jox bilan bi Sonko.
Macky Sall mooy président.
Président Macky Sall mooy président. Donc bu koom-koom doxee, bu dëkk bi jaxasoo, bu dëkk bi baaxee, bu fi sàcc amee, bu fi sàcc amul, bu lépp lu fi am gannaaw moom hyper présidentiel, hyper président le régime boo xam ne lu ko neex def suba ba ngoon, amul kenn ku muy rendre compte, te amaana sax bu paree bu fi jógee du wax, du rendre compte.
Mais kon yaa
Kon ci loxoom la nekk dëkk bi dal, ni loxoom nekk ci ni mu yoree koom-koom, noonu la yoree defarinu dëkk bi ak dalu dëkk bi. Mais bu fekkee ne xol bi dafa may ko Ba nga xam ne fépp fu ñu doon waxee cadre dialogue yépp, saa yoo génnee nga ne mbëlee nax naa leen, mais waxtaan bi dootul mën am.
Mais kon y a-t-il urgence de faire de la justice benn autorité et non justement, comme ni ñu koy faral di waxee, benn pouvoir bu ñu jugé illimité, comme ni ñu ko nemmeekoo ci yenn ci ay Waaw, yenn démocratie.
yenn démocratie? Mais encore une fois, dëkk bi dañ ko war a xalaat en homme d'État. Quand je dis homme, c'est pas homme homme masculin, en personne d'État. C'est-à-dire ñi ko fi jiitu ñëpp am nañu temps ñu jonkonteeg yu metti, mais dañu taxaw daal di reculer, daal di ne du ñu bàyyi Sénégal basculer. Loolu moo fi ñàkk tey, ak fu ñuy toogee waxtaan wóolu, looloo fi ñàkk tey.
Ndax dafa mel ni wóolonteetuñu.
Léegi nag Non, wóolu amul, mënul am, parce que doo woote dialogue ndekete yaa ngi régler Karim, woote dialogue ndekete yaa ñeneen ñi nangu ànd ak yow, xaw ma foo jaar ak ñoom ci suuf dañuy dugg. Woote dialogue ndekete yoo pour affaire élection kese nga doon toppatoo. Woote dialogue et cetera. Non, amatul cadre bu ñuy woote dialogue. Ba pare bu ñu demee ba nga xam ne principal opposant bi ñu nga yónnee ay gendarme ñuy xëcc yéreem, presque ñuy gis yaramam ci mbedd mi, di ko toj otoom, di ko génne ci mbedd mi. Mais kooku, est-ce que dañ ko woone ko kaay ñu waxtaan?
Kon fii ñu toll nii, yaakaaroon ne dialogue mën na am?
Non, fi ñu toll nii ñoom dialogue mënul.
Dialogue weesu nañ ko.
Tant que lii mu teg pour tere nit ñi bokk tegu ko ci suuf, dialogue mënul.
Te moo ne ñu bëri jàpp nañ ne dialogue rek moo mën a régler.
Dialogue rek a koy régler, mais dafa am yoo xam ne xel mënu koo nangu. Mënoo am sa justice boo xam ne ñi ci nekk seen loxo setuñu, ñi ci nekk seen démb rafetul, nga ñëw jiital leen. Ku saaga ki ngay xulool, nga ñëw nommé ko juge pour mu bokk ci yëf bi. Ñeneen ñi ñiy leeyam leeyame naan sa mbokk la, yéen a bokk lii, yéen a bokk fële, ñooñ ñëpp nga dajale leen ba pare ne léegi de ñooñu ñooy wax Sénégal suba. Leneen li ma mënul nangu tamit mooy Buñ nee Conseil constitutionnel jël des sages, mais sages yooyu mënuñu téye Sénégal, les 17 millions d'habitants, parce que sages yoo xam ne ñoom ñu bari ñoo yem, suñu génnee oto terrain moo tax ñu génn.
Mooy lan?
Suñu waxee ay avantages personnels lañ leen di dégg. Kenn mësu leen dégg président ne leen lii ba ñu dellu si ci gannaaw. Mais ñooñu naka la ñuy taxawee bu fekkee ne ki jiite réew mi dafa woneen détermination farouche ne que man fii laa jëm? Ñooñu mën nañ taxaw ne ko ah déet, amatul Sénégal ñu ko sañ a wax dëgg, wala boog ñoo xam ne buñ ko waxee dëgg danañ ko déglu, dina leen déglu. Looloo fi manqué tey, ñoo xam ne wormal na leen wormal boo xam ne buñ ko ne teg ko ci suuf mu teg ko ci suuf.